Subventionné ko courant bi. Wala yow jotoo ko dégg?
Continuer rek.
Non, man damay laaj rek.
Témoin,
dama lay jël comme témoin. Serigne, déggoon nga ko? Ministre bi mu ne jël nañ 289 milliards def ko ci courant bi, déggoon nga ko wala?
Dégguma loolu.
Jotoo ko dégg?
Dégguma loolu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Man nag dégg naa ko. Léegi comme moom defoon na loolu ci courant bi, kon courant bi daa war a wàññeeku, n'est-ce pas? Ci sama dégg-dégg. Léegi kan la Sénégal, kan la sa courant wàññeeku? Ku ci sa courant wàññeeku rek, fi sabilillah, génnal nga ne man de bi Diomaye Sonko toogee léegi sama courant dafa wàññeeku, ndax dugal nañ ci 289 milliards.
Est-ce que wax na la dugal bi fan lañ ko jëmale? Est-ce que subvention pour ménager la wala pour le fonctionnement de la Sénélec.
Subvention. Man de xaw ma lu mu doon. Ñëpp laa laaj nag. Ñëpp laa laaj, ku mën a doon daal. Sénélec kenn du fi jël 200 milliards di leen neexal. Bu ñuy jox Sénélec xaalis pour mu wàññi courant bee tax, du jëndi machine, du yokki panneau solaire, du dara. Pour courant bii ñuy consommer ñun, lan mooy subvention? Mohamed, yow tamit journaliste nga. Suñu subventionné dara kay pour mu wàññeeku moo tax, mais mënuñu subventionné courant, courant gën a yokk. Nañ waxante dëgg. Bu dee def nañ fa 200, non, lii fu xaalis boobu dugg lañ soxla. May wax nag citoyen yëpp, ku nekk na nga bind sa plainte denc. Sonko ak Diomaye yàgg yàgg nañ fi jógee, parce que ñii suñu alal ji nag moom ni muy demee nii ci air bi jaaxal na ma. Fi may jeexale nag mooy 8 milliards yi jëm Bakel, kañ lay àgg Bakel? Génn na ministère des finances, fan la des léegi? Seex moom, man nee naa Cheikh Diba boo moytu léegi ñu dàq ko, parce que moom lu mu génne da koy wax. Te gis nga finance réew mi, même trésor sax tey bu fayee salaire, xoolal, dina def rapport wax ñaata la génne, fan la ko dugal, yóbbu ko Cour des comptes. Moo tax kii taxaw naan leen réew mi dañ doon falsifier chiffre, dem leen wax ko mu xoolaat boppam de. Cour des comptes bu fi génnee leneen lu bokkut ak lam daan génne, kon Cour des comptes complice la, ndax rapport yi mu fi mas a génne yépp nag jamonoy Macky Sall ñu ngi fi, musul wax ne alalu réew mi dañ ko njuuj njaaj wala alalu réew mi dañ ko falsifié. Kon nag bu ko waxee ren, na ngeen jàpp ne magistrat yi nekk cour super cour nu mu tëdd sax, cour ba waay.
Haute cour de justice.
Déedéet, mooy ñi war a auditer mbir mi.
Cour des comptes.
Waaw, nañ xam ne magistrat yooyee ay complice lañu woon ak Macky Sall, kon ñoo àndoon di falsifier chiffres yi, ndax ñoom ñoo ko daan gis te daawuñu ko wax. Buñ toogee ba tey nag ñu génn wax ko, fu ñu dumaa waa kër Macky duñu leen fa bàyyi.
D'accord.
Bay boo nag suba la 31, suba la rapport bi génn, nañ xam li ñuy génne bu baax, bu leen Sonko jaral seen carrière de, ndax man maa ngi fi. Jërë ngeen jëf.
Alors ñu indi quelques précisions par rapport ak budget bi, dispatching bi nga xamante ne def nañ ko. Jàppale ne budget général bi dafay toll ci lu toll ci 6 395 milliards de francs CFA. Jàppale ne 6 395 milliards yooyu, jël nañ ci lu toll ci 932 milliards yoo xamante ne dañ ko jagleel dette publique, mu soxal mbirum intérêt ak commission. Ci noonu itam jël nañ lu toll ci 1485,5 milliards yoo xamante ne dépense personnelle lay doon. Ci loolu itam lu toll ci 1930,5 milliards yoo xamante ne dañ ko teg ngir acquisition de biens et services ak li nga xamante moom mooy transfert courant. Loolu itam bokk na ci budget bi. Lu toll ci 2047 milliards yu ñu teg ngir dépense ak investissement. Loolee nag dalay yóbbu ci budget li nga xamante moo di budget total bi ñu tegandeegu mu toll ci 6614 milliards. Lu toll boobu la budget nag, jàpp leen ne 6395 milliards yi moom mooy budget général bi. Ci yooyu la budget nag, lu toll ci 219 milliards la ñu teg, ñu dippee ko comptes spéciaux du trésor, la nga xam te moo di fonds national ak retraite ak la nga xam te moom moo jox soxal mbiru fonds intergénérationnel ak fonds de stabilisation. Lu toll ci 9588 milliards de francs CFA moom mooy total charge yi. Loolee nag jàppale ne dispatching bi nii la demee: 6614,8 milliards budget total bi la, 2923,4 milliards moom mooy remboursement capital de la dette. Lu toll ci 50 milliards la ñu tekk muy OPEX, OPEX di dépense opération militaire à l'étranger. Lii le la ñu amoon yéene faram-fàcce ko ci ponk waxtaan yi. Bëggoon nañu ñëw bu baax a baax ci rapport bi nga xam te ne waa Forum Civil def nañ ko, mais xam naa temps bi moo ñu xoj. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu waxtaan. Abdou Nguer, maa ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal yéen sénégalais yi. Waa Ousmane Sonko jël na 100 million ak 8. Waa Pastef fa ko wax nag, jox ko waa Pastef ñu koy séddoo. Nee nañ may mun a jëy indi na listam jox nañ ko, Ami Dia indi na listam jox nañ ko. Waa Pastef fa ko wax de, ñoom waa Pastef nee na ñëpp indi nañ seeni million jox seeni nit, ñu jox leen ay millions, ña ngay tamante dëmm. Ngeen xamee ko noonu nag, ñi woote woon jub jubal jubanti jël nañ 100 million ci alalu réew mi di ko neexale ay bandee ki wuyu, ñoom ñoo ko wax de.
Fi ñu ko teg loolu?
Kenn xamu ko nag. Sénégalais Ku ko xam.
lan moo tax ñu def ko?
La wax ma ko ko xam rek, ku ne indi sa mbootaay, ñu nattal la say million nga dem. Léegi nag jëlati nañ, maanaam loolu doyutu, ñu jëlati 5 milliards fas yéene leen ko neexale. Si gi leen digaale Sénégal, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Niang, amoon nañu mbégte ànd ak yow ci waxtaan wi, ma bàyyi la nga tàggatoo ak
Waaw, mbégte partagé. Di jaajëfal Sénégalais yu bëree bare, di rafetlu waxtaan wi, donte nag Sénégalais yu bëree bëri nee nañ ma naka nga mën a toogee ngeer. Waaw, Sénégalais yu bëri daal nee nañ ma naka nga mën a toogee ngeer, waaye ah, mooy li ma la wax rek, man dama am contrat ak ngeer.
Téeméer.
Waaw, te sama contrat ak ngeer mooy fu ñu dajee rek, mooy li ma wax, jox ko ay cours, jàngal ko. Parce que loolu laa seq ak moom. Dama koy jàppee à chaque fois comme suma élève. Xam nga dama jàngale, xam naa ni ñuy jàngalee nit.
Da nga am pédagogie.
Waaw, pédagogie nu ma koy jàngalee. Te moom aussi xam naa nag des fois malhonnêteté moo koy jàpp, parce que bari na lu muy jàng ci man.
Maam toog ak yow njëriñ la ci moom.
Lu baree bari. Ko xamul nag xamoo. Temps yi xam nga lu may dosé, maa ngi koy wax démb que sa technicien bi. Fu mu tourné ci dëkk bi, bu ñëwee dañ ma fal nangam, xaw ma lan dal la ne, et cetera, dañ may jox cadeau, dañ may jox nangam.
Mooy liñ koy sargal le 31 TikTok bi.
Mais Mohamed, Sama portable ngi nii. Man 2020 lañ ma jox trophée Calebasse d'or. 2020. Sorano Dakar. Tu as vu?
Ouais.
Moo tax ma ne ko del sant Yàlla ci di bokk ak man place, parce que si yokkute la si yow. Waxuma nag ay affaire de fans club, parce que man dépassé naa loolu largement. Nekkuma si loolu. Mais njariñ li ñuy dégager dara yokk. Tu as vu, en termes de réflexion. Léeg-léeg muy développer yenn affaires yoo xam damay toog damay ree. Xam ni barki Demba Ndiaye bi ñu bokkee plateau fa la jëlee lii. Bëgg a ñëw tourné nag di ma ko dóoraat.
Mu ne ko laay.
Est-ce que yaa ngi dégg?
La ko galgalee.
Di ma ko galgalee. Te mafia bi mu wax nag. Mafia bi mu wax. Je le confirme. Nguer, y a une mafia derrière lui.
Mafia de lu doy waar.
Moo ko wax fi léegi de. Xam nga waxoon naa ko
maa ko doon jéem a rectifier loo sax, mais.
Mais dafa rëcc le. Xam nga rëcc le reer.
Non, maa ngi nuyu fils de Macky.
Je dis.
Moom moo woote souvent.
Je le dis clairement et ouvertement. Il y a une mafia dangereuse derrière Abdou Nguer.
Lan mooy but bi?
Waaw, mais mooy di ko yebal ci plateau yi, di ko wax loo ñoom loo xamante ni ñoom sañuñu ko wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que xam nañ ni nit ñaa ngi koy déglu. Nit ñi ñu ngi koy déglu, xam na ko moom. Léegi nag am na ñoo xamante ni genre bouc émissaire yooyu rek lañ ko def. Parce que ñoom ñemeetuñ. Dañ naan nañ ko bëmëx mu ñuy waxal.
Ñoo koy yóbbante galgal.
Message yi di daw, téléphone yi di daw. Mais li ma la mën a xamal rek mooy ñooñu nekkuñu ci combat wu réew mi, réew mi ñoru leen. Te yow tu as un avenir devant vous. Am na foofu foo xam nag boo fa tolloo sa combat bopp nga war a yenu, waaye yoruloo yenul kenn combat am. Man de du ma yenul kenn combat am, kenn amul maxaama boobu man kay yenul combat am du ko defal kenn. Loolu nag xam nga lu tax ma yëkkati kàddu yi tey? Parce que si fin d'année lañ jëm. Léegi nag dama bëgg si année bi ñu jëm Abdou Nguer tëggaat boppam. Ànd ak année bi nekkaat Abdou Nguer bu bees. Tu as vu, man dama bëgg muy roy ci man. Ci professionnalisme. Ci xarañte, Ci gëstu.
gëstu.
Di liir yooyu dama bëgg Abdou Nguer roy ko ci man, yóbbaale ko ci 2024 bi. Man lu koy jariñ rek laa wax, moom xam na ko. Moom lu ko jariñ Non, waayam laa.
Waayam nga quoi.
Fii laa ko toog ma ni ko faites très attention, faites très attention. Xale
Yow rapport yi nga liir yëpp, Diop si rek nga ci gis de.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Gëstu bi yëpp.
Yow débat bi jeex na.
Ah. Diop si rek nga gis de. Yow dañ ci sax la di Diop si rek la mën a gis. Wala ci sant wee tax Diop.
Ah, jeex. Je vous remercie.
Abdou Nguer baax na wala da ngay.
Non, man maa ngi wax fi suba.
Waaw.
Rendez-vous. Fële ca fils de Macky. Na ñëpp connecté wu.
Fuy fils de Macky.
Ban heure la?
Waaw.
Luy.